Ngi taxaw ak Ibou Ndiaye Ñoxobaay. Ibou Ndiaye Ñoxobaay, saison bi jeex na depuis mois d'août. Boo doon tiré bilan, ban bilan nga siy tiré?
Ah, bilan bi may tiré, damay wax ne bilan positif la. Parce que lamb fii mu ne mi ngi ci tànk ubbeekuwaat.
Ubbeekuwaat.
Moo tax du ma jóg di wax ak accompagnateurs yi, du ma jóg di wax ak supporters yi. Lamb ngi bëgg a dellu fa mu newoon. Ndax boo xoolee, saison bi tëj na. Waaye combat yu mag rek a taxaw.
Combat yi mag rek a taxaw, dëgg la.
Balla Gaye, Boy Niang. Tapha Tine, Bombardier. Ama Baldé. Gris Bordeaux. Combat gën te rëy ñetti combat yooyu?
Déedéet.
Ak yeneen combat yi nga xam ne xale yi nga xam ne yaakaar lamb la ñu di ay espoir.
Dëgg la.
Man daal li may ñaan amateur yi, du ma wax amateur. Parce que amateur du yàq lamb.
Du yàq lamb.
Ñiy yàq lamb mooy supporters yi ak accompagnateurs yi. Mbër yi nañu am fulla ak fayda. Bu lamb yàqoo, géwél yi tëgg lamb dañuy tëggi feneen. Ñun ñi naan ay ca ay ca dañuy dem waxi feneen. Kon kii torox mooy mbër mi. Mbër mi nag bu dee dem lamb, na wax ba ay supporter am ak ay accompagnateur am, ne leen fii ma jëm mooy sama place liggéeyukaay.
Dëgg la.
Wutal leen ma fa jàmm. Bijou bi ñuy defal mu muy arène nationale. Te ñu jooy ko fu ne. Ñuy dem siège ka yàq. Loolu du wàllu ku bëgg lamb.
Du bëgg làmb.
Nii nag nga xam ne tey noonu la saison bi jeexee. Buñ ko tàmbalee saison bi, léegi sponsor yi ñëw.
Léegi lan ngay wax si coow marabu yi nga xam ne dañuy masque wu nekk si cumukaay yi? Loolu yow ànd nga si wala àndoo si?
Ànduma ci.
Lu tax àndoo si?
Xam nga lu tax? Xam nga làmb, sëriñ mooy quatrième sens. Xale yi nag dañoo dem ba jël premier sens jox ko sëriñ. Bés bu nekk mbër indi 190 000 butéel. Ñu boole ko moom buddi dóor ci suuf.
Dóor ci suuf.
Ah.
Dëgg la.
Xale yi nañu gëm entraînement. Bés bu ne ma wax ko ne dimanche bu ne sëriñ fen.
Dëgg la.
Dimanche bu ne sëriñ fen.
Kon yow àndoo si ka marabu yi nga xam dañuy masque wu ñëw foofu?
Dama ne la sëriñ bu dem, sëriñ boo dem bu ne, bu lay defal lu mu lay waxal? Boo demee daan. Boo daanoo fenul.
Dëgg la.
Ah. Xale yi ñoo war a ubbi seen bopp. Te entraîner.
Ñu entraîné.
Entraînement mooy premier sëriñu lamb.
Dëgg la.
Li ci des lépp ay fala fala la.
Dëgg la.
Dañuy ñaan Yàlla daal 2023 bii, Yàlla def ko muy saison bu neex. Man nag ci laay bàyyi lamb.
Si ngay bàyyi
Ci laay bàyyi, ci laay def sama jubilé. Dama wax naa ko Sénégal gépp dégg nañ ko. Du ma ñedd lamb. Du ma bàyyi bañ may diri may soog a génn lamb. Damay génn lamb fi lamb nekk ci digg lamb. Laay defee sama jubilé. Bàyyi lamb. Ci kattanu Yàlla.
Boy Niang 2 Balla Gaye, coow li bari na trop.
Boy Niang 2 ak Balla Gaye, coow li bari na. Il faut coow li bari.
Trop.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ñu bari dañoo atte Balla Gaye ci combat bu mujj, combat bi mujj bi ak Gris Bordeaux. Ne état bi mu indi du yoon. Mais Balla Gaye du dof.
Du dof.
Ah, du dof. Ah, li tax ma ne la du dof, mooy dafay mbër moo xam ne mbëru ñi ko yaakaar a bari.
Dëgg la.
Boy Niang nag dafay doomi mbër comme Balla Gaye ba pare di liir lamb.
Di liir làmb.
Day liir lamb. Combat la boo xam ne ku ci joxe pronostic da ngaa wax lu la neex. Kenn xamul bu boobaa lu Balla Gaye di indi. Kenn xamul lu Boy Niang préparé.
Mais Balla mooy favori wala?
Déedéet, man du ma wax favori.
Lu tax? Ah, Balla moom moo dégg nekk roi des arènes à 26 ans.
Dama ne, nekk na roi des arènes. Daan na bërki démb Gris Bordeaux. Waaye digganteem ak Boy Niang, li tax ma ne du favori, dafay combat xale ak mag. Balla Gaye, bu dee 2 ans moo ko magee Boy Niang wala 3 ans.
Dëgg la.
Ah, kon Boy Niang mooy wut si.
Mooy wut si.
Boy Niang mooy wut si. Moo tax man la amul favori.
Amul favori.
Waaw. Man daal 50-50 lay joxe. Tey lamb jooju yal na nekk lambi jàmm.
Jàmm.
Waaw. Lambi jàmm. Yal na nekk lambi jàmm. Balla Gaye, bu mu def ci boppam mukk ne moo man Boy Niang. Boy Niang bu mu def ci boppam mukk ñu naan ko Balla Gaye jeexal na. Balla Gaye jeexalul de. Lii mu bëre Gris Bordeaux barki dem. Combat bu metti la ñu bëre. Combat bu metti. Yàlla moo dimbali Balla Gaye. Mais combat bu metti la ñu bëre.
Lu bëre, dëgg la.
Moo tax xale yi, nañu xam ne lamb ji ñoo ko moom. Jéggaane wuñ ko fenn.
Mais Ama Baldé Gris Bordeaux moom am na favori xanaa?
Waaw.
Kan mooy favori bi?
Ama Baldé.
Waaw, foo ko teg nag?
Lu tax ma teg ko fa?
Te kële ne ab def 25 ans de carrière.
Lu tax ma teg ne Ama Baldé favori bi? Ama Baldé.
Day xale. Gris Bordeaux dafa nekk ci tànk jeexal. Te di nga combat bi. Li muy jaral Balla, Ama Baldé, du ko jaral Gris Bordeaux.
Ah d'accord moom.
Ah kañ.
Déedéet, d'accord moom.
Lu tax?
Gris Bordeaux dina ko jaral lu ne.
Di billahi du ko jaral. Li muy jaral Ama Baldé. Quart bi du ko jaral Gris Bordeaux.
Mais est-ce que papa père fa foroo nag ba li nga wax ni li nga analyse Faro.
Déedéet. Faruma. Yow xam nga ne dëkkuma Pikine.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Bañ naa ko ba Ouest Foire nga may interviewé.
Wallaahi, weeru kër Baboy, waaw.
Ouest Foire laa ne.
Dëgg la.
Ah. Kon
Mais am na lu mu jaral Gris Bordeaux.
De xoolal. Gris. Daanaka moog Balla Gaye. Gris. Balla Gaye. Ñooñu ñëpp ci fin de carrière lañ jëm. Ni lii dal Baboy, Baboy kenn mënu ko ci xale yi. Ñu ngi nii. Xale yi koo ci joxoon bal Baboy, bal Baboy daan ko jël bu rëy.
Dëgg la.
Ah. Te mi ngi nii jeexal na.
Dëgg la.
Da champion. Bu fi ne. Ndaw lay teg ci
Léegi fu Ama, il est favori à combien de pour cent?
Ah, da nga naan 60.
Waaw, 60.
60%. Waxuma 70 ba 80 ba 90 de. 60% laa la wax.
Mooy favori.
Parce que bu juumee ci dara. Dara dara. Bu ci juumee rek am problème.
Yow boo nekkoon manager Ama Baldé, da ngay jël combat bi?
Dama koy jël.
Ah, lu tax?
Xam nga lu ma koy jëlee? Exemple ba Ama Baldé. Bu ñëwee tëj, mën naa tëj bëre bi. Mën naa tëj bëre bi parce que Gris pied droit lay jiital. Ama di jiital pied droit, kon dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne, xanaa xamoo ne li tax Gris am li mu am ci Balla Gaye mooy pied gauche bi Balla Gaye di jiital. Mais pied droit la Ama di jiital. Gris di jiital pied droit. Heure bu fitalee ñaari loxo yi comme ni mu def keroog Balla Gaye, bu ko Ama Baldé jàppee, lamb ji jeex.
Bu ko Ama Baldé jàppee.
Lii maa la ko wax.
Bu Ama Baldé jàppee Gris Bordeaux.
Lamb ji jeex.
Ay père.
Maa la ko, lii maa la ko Jalu muus la de wa ragaluma ñu vaar ma de.
Père, mbaa ragaloo ñu vaar la?
Billahi, heure bu ñu jàppantee ku ne téye. Parce que lii Ama man ci bëre, Gris mënu ko. Bu fekkee ne dàq bëri rek. Te Yàlla dong tax may wax. Ama Baldé dàq bëri Gris Bordeaux.
Allahu akbar.
Yaa ngi may dégg? Gris nag moo dàq xeex. Gris moo dàq xeex. Na Ama Baldé moytu kurpañi Gris yooyu, parce que Gris li muy xeex du direct, du crochet, du uppercut.
Du uppercut.
Day fital.
Day fital.
Ci sa biir garde lay dugg, fital la. Te tëb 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 du la dóor benn coup wala ñaar. Ñetti coup lay dóor mbaa ñeent.
Ñeent.
Mais loxoom yooyu, heure bu ko battree, bu ko boy bi jàppee, lamb jeex. Lii maa la ko wax.
Mais combat bi jaaxal ñëpp mooy Tapha Tine Bombardier. Loolu xanaa xam naa ñeme woo ko pronostic wax.
Ah kañ.
Ñeme woo ko analyser de.
Ah kañ, ni ma koy analyser mooy.
Yow ñeme nga analyser Tapha Tine Bombardier?
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Di nga bu fekkee ne Tapha Tine, Bombardier indi na la mu indi woon ca combat bu njëkk ba. Ne combat bu njëkk ba demee woon lay demee.
Lay demee waat.
Lay demee waat.
Dañuy dóorante rek.
Dóorante rek, parce que lool dégg nga ba Tapha Tine ni mu wax. La woon fa woon.
La woon fa woon.
Kon la woon fa woon la muy indi mooy taxaw di xeex ak moom rek. Loolu rek. Loolu rek lay indi. Mais Na Tapha Tine def attention bu baax ci buñ jàppantee.
Loolu rek lay indi. Buñ jàppante.
Parce que ku naan Bombardier mënta bëre, da ngaa taxawul ak moom.
Dëgg la.
Parce que mën a bëre moo tax fa Modou Lo doon jaar, mu fàtt fa jaar. Mën a bëre moo tax la Balla Gaye bëggoon ca moom, amu ko.
Amu ko.
Bo nit ki nag bu mënee bëre ba pare am doole, day naqaree daan. Moo tax daal combat yi taxaw, bu ci nekk.
Mais am na boo xam ne moom ñeme woo ko laal nag. Sa Thiès Reug Reug, ñeme nga si wax?
Booba la. Nga ne?
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug.
Waaw.
Waaw, xam nga lu tax may ciy wax?
Góor gi damay ragal ñu vaar la boo waxee Combat boobu wax si.
Nañ ma vaar.
Ñama mosal si gars yi.
Xam nga dafay combat boo xam ne sarax leen ndongol daara mbaa mu tibb ak dooleem dem. Loolu la Sa Thiès di indi. Mais xam nga lu Reug Reug di indi? Bii sarax dafa tàng, kenn du ko tibb ak dooley dem.
Allahu akbar.
Parce que ku ne xam na ne Reug Reug bërekat la, mën a bëre. Bëre moom bu fekkoon ne kaamil la, da nga naan wàcc na kaamil. Wàcc na kaamil.
Dëgg la.
Façon jël bu ne daan na ko mbëri ci làmb. Te benn combat doyu ko ci biir làmb. Xanaa xamoo ne Reug Reug bu sañoon, bu fekkee ne mbër yi rangale nañ leen lii, muy bëreeg ñoom di bëreeg ñoom ba ñu mat 10.
Da koy def Adrien Senghor, da koy def feneen.
Wallaay.
Dina bëri lu mat 10 combat. Kon kooku benn combat jaaxalu ko. Sa Thiès nag na xam ne am na comme am na exemple combat boo xam ne bu mu ko def ni combat mag Boy Niang. Parce que combat mag Boy Niang dafa dikk yaakaar ne moo man Boy Niang. Loolu bu ko defee, bu ko Reug Reug di daan du ko yëg.
Du ko yëg.
Mais Reug Reug bu dof la loolu ba fëx dal ci kaw Sa Thiès. Te Sa Thiès, billahi wallahi, Sa Thiès itam dafa mane loolu. Dafa mane bëre wet.
Dëgg la.
Moo tax combat la boo xam ne combat bu doy waar la.
Mais ñeme woo joxe favori de.
Ah kañ.
Waxal ma dégg.
Ah kañ. Gi nga bu favori de am. Man dama naan Reug Reug mooy favori.
Reug Reug mooy favori.
Xam nga li tax muy favori? Da ngay xool luur yi mu daan. Ku daan ku mel ni Gris 2.
Elton. Elton.
Daan ku mel ni Elton. Sa Thiès du la jaaxal.
Dëgg la.
Moo tax mooy favori ci combat bi.
Mooy favori ci combat.
Ci combat bi. Moo ci favori. Xaw ma beneen combat nag. Sa Thiès nag dafay mbër moo xam ne li muy indi kenn xamu ko.
Kenn xamu ko.
Kenn xamu ko. Te it ku iñaane sa dono sa day ñaaw. Te Balla Gaye da koy préparé waale de. Day préparé waale Sa Thiès.
Dëgg la.
Parce que bu Balla Gaye summi ko rek, da koy sonal Sa Thiès.
Sama
Kon Sa Thiès war naa wone loo xam ne ci la ko Sénégal gépp yi gëmee. Parce que combat bi dafay combat boo xam ne ñoom ñaar, ku ci daanu xale yi dal sa kaw.
Sa kaw lu leer.
Sa Thiès bu daanoo, xale yi dal ci kawam. Reug Reug bu daanoo, xale yi ñeme ko.
Dëgg la.
Dootul àgg ci mag ñi. Mais Reug Reug bu daanee Sa Thiès nag, amatul benn mbër bu koy bañ.
Amatul.
Du Modou Lo, du Ama Baldé, du Boy Niang, du Gris Bordeaux, du kenn ku koy bañ.
Dëgg la.
Waaw, moo tax combat bi da koy jaral lu ne moom itam. Sa Thiès daanu arrangé wu ko. Parce que il est le suivant direct de Balla Gaye 2.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Looy tàggoo?
Li may tàggoo rek mooy di la ñaanal Yàlla, di wax ne xam nga li tax nga doy waar. Da ngay làmbala ko. Li nga may laaj yaa ma ko gën a xam. Barke Ahmadul Khadim, li nga may laaj yaa ma ko gën a xam, yaa xam ne ko xam nga combat yëpp ni muy demee.
Dëgg la.
Ñun nag àgg nañu foo xam ne ci làmb, boo pronostiqué sax, ñu daal ne dafa far.
Déedéet, yow dépassé nga far.
Mais Bu naa ci rabbu sama tama flar ar ne aw ma mbër ci làmb ji.
Jeex na.
Mbër yëpp samay doom lañu. Ma jàppale naa mbër yëpp. Di ñaan Yàlla nag sama jubilé bii ma nar a jubilé, bàyyi micro central. Bàyyiwuma làmb nag. Micro central laa bëgg a noppalu. Boo rombee 70 ans, yenn jaabante yi mënatuma ko.
Dëgg la.
Bu lamb ubbee benn lamb, ñaari lamb, ma daal di def sama jubilé nag bàyyi.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.